Mbokk internet yi, fii réew Maawo, dëkku Lissa Tine. Lissa Tine mooy xale bi nga xam te ne borom këram da ko séquestré depuis 2019 ba léegi. Waajuram yi, njabootam, yaayam, papam, doomam, xaritam yëpp, kenn mënu see jot, kenn mënu kaa dégg, kenn mënu kaa gis.
Man Touba Toul laa dëkk, maa ngi tudd Aliou Thiaw, nekkoon chauffeur bi nga xam ne nii man maa jëlee woon Lisa fii ci Touba Toul yóbbu ko Zac Mbao.
Lisa nag doon koo xam ne kenn la woon si man, sama mag la, sama xarit la, mais mën naa ne sax sama yaay la aussi, sama seex la, parce que man ak moom dañuy wax ne ay seex ngeen, parce que dañoo tolloo, dañoo def yëpp. Man morom laa ko defoon, defu woon ko sax mag. Mu doon tam nit ku baax ci man, nit ku sori woon ci man, nit koo xam ne man maa ko gënaloon bopp.
Dëgg yàlla moom ku ma laaj si moom dama ciy sawar. Lisa sama xarit la, sama lépp la, sama salon la doon li léttoo, fa la doon defee lépp, fa la doon defee lépp.
Waaw, Lisa Tine mu ngi woon fii ci Touba Toul, waaw, foofu la nekkoon. C'était benn dimanche la woon, dimanche soir ay vers 6 heures ci ngoon, waaw.
Lisa jour bi mu dem, man suñ kër man maa ko fi mujj a gis, parce que dafa ñëw weekend samedi ba set dimanche moo la retourné. Bi muy retourné fekk fi sama yaay, parce que dafa am sama benn mag bu doon toxu, sama yaay dem fa. Maak moom dimanche ñoo yendoo fóot ba ngoon, mu gontu ne day ñibbi. Bi muy ñibbi doom bi mu ngi jooy, mu ne ma Rama jëlal xale bi nga nax ko, daal di ko jox 100 francs, ne ma dama si guddi bi nga gën a ko tàngal. Man nee na ma man maa ngi dem waa, parce que boobu moom weekend la doon, réew maa la jóge da ñibbi Touba Toul weekend. Mu ne ma man maa ngi ñibbi waat, parce que dimanche lay ñibbi, lundi mu dem jàngi. Bi muy dem doom bi di ko jooy, mu jox ma 100 francs, ne ma jëma nga dem nga jëndal ko tàngal. Ma ànd ak xale bi dem jëndal ko tàngal. Bi may tourné maa ngi koy seen muy dem, après ci la dem. Man suñ famille man maa ko ci mujj a gis.
Ba jour bi mu mujjee salon ba sax le 13 la, le 14 mu réer, le 13 la mujj salon ba doon ma fekk ñuy waaj seen jàng yi. Mu naan ma xam naa le 14 incha allah dinaa lettu si. Ma ne ko waa incha allah maa ngi lay xaar.
Waaw, ndax moom mais moom bi muy dem wax dëgg yàlla man Touba Toul la ma tàggu woon, parce que moom bi muy dem saakam la boot, yére bi mu sol ak blouse bi mu wàccaale samedi dugal ko ci saakam, lii moo ko topp, leneen topp ko. Yorul yeneen bagage, Lisa déplacé wul dara, parce que à la fin moom bi mu demee man maa jële woon ay yéreem Touba Toul nga xam ne foofu la logé woon. Te itam suñu kër li nga xam ne moom la fa amoon yóbbuwul dara bi muy dem. Lisa blouse bi muy jàngee bi moo ko topp ak yére bi mu sol bi muy dem ak saakam.
Woo téléphone am, Lisa Tine jël téléphone am paas ma ko, ma waxaale ak Modou Yat. Bi may waxaale ak moom itam man maa ngi bi may waxaale ak moom man maa ngi incité pour mu jël ma aller retour location, parce que loolu moo ma gënoon arrangé. Mais Modou Yat dafa incité ci aller kese, parce que Lisa wax na ma ne man suba damay jàngi. Ma ne ko comme suba da ngay jàngi, jël oto bi aller retour moo gën ci yow, comme suba da ngay jàngi. Mu ne ma d'accord, xaaral ma wax ak moom. Bi mu waxee ak moom téléphone, del si passaat ma téléphone bi, ma wax ak Modou Yat. Modou Yat bi ñu waxee ma imposé ko aller retour, ma ne ko kii comme day jàngi suba, aller retour bi moo lay gën a arrangé, ma xaar ko après ma indiwaat ko. Boobu Lisa Tine amul benn problème boo xam ne nii niirul na ni am na problème wala non, parce que non, parce que moom jàppoon na ne day dem day dellusiwaat, moom décision am dem dellusi ci loolu la nekkoon. Non, benn sac à dos bu ndaw la yoroon, sac bi nga xam ne nii moom lay jàngi ji école boobu rek la yoroon, parce que le lendemain dafa waroon dem jàngi. Parce que jour boobu noonu réew la quitté ñëw Touba Toul, parce que lycée bi mu ngi Touba Toul, foofu la logé woon quoi. Mu ñëw dimanche soir pour fanaan berset mu xëy jàngi. Léegi si jour boobu noonu la profité ne day dem Dakar ñëwaat, parce que lundi bi dafa war a jàngi. Moom bi ñuy départ itam décision boobu la jël, mel ni ku triste, mel na ni ku amul benn problème daal. Légèrement la du nekk ak man ba ni ñu ko yóbbu, ma jëlee ko Touba Toul. À peu près ñu ngi départ ay 17h30 yooyu lañ départ, eggi ñu ngi Dakar, eggi Dakar ay 18 heures, parce que ay 18 heures, 18h30 yooyu lañ eggi Dakar.
14 mu dem, le 15 xam nga le 16 lañ ma la sama benn rak ne ma Lisa dégg naa dafa réer. Ma ne ko ah Lisa réerul de, loolu poisson d'avril la, Lisa demul fenn. À la fin nag ci la kii bi daal doy waar daal. Woo naa ko mais jotuma ko, dama koy woo duma ko jot.
Dem ñibbi dimanche, man tam lundi ma dem ñibbi, parce que man Réfane lay jàngi, moom mu jàngi Touba Toul. Dimanche si ngoon la ñibbi, man lundi ma xëy ñibbi. Mu dem dimanche, lundi ba mardi ñu woo sama yaay wax ko ko. Après si la ma sama yaay woowee, mu ne ko Lisa moom dimanche bi muy ñibbi foofu noonu fi la ma bàyyi. Après man si laa ñibbee, mais man maak moom ba tey déggante waatuñu. Mu ne ma Lisa dañ ne ñibbi, dañ ne dimanche ñëwul Touba Toul. Mu ne ko luy lool, moom Touba Toul la tàggoo woon, après ñu ne ñëwul. Lii lañ si am. Ci laa tapé numéro ma woo ko, jotuma ko. Après man nag automatiquement sama xel si jëkkër ji la dem, si laa ko woowee.
Man woo naa jëkkër gi si sens si jour bi sama yaay dafa coupé ak man rek. Ma ne ko sama papa bu ko waxagul dara xam naa jikkoom, bàyyi ma wax ak Modou. Bi ma ko woowee gëj ngaa dégg Lisa, def na ma ça fait longtemps. Loolu la ma wax, mu ne ma ça fait longtemps. Ma ne ko Lisa yëg nga ne dafa réer? Mu ne ma réer nit ak noppam nu muy réeree. Ma ne ko Lisa dafa tàggoo ne moom day jàngi mu dem, bi mu demee ba tey léegi nit ñi gisuñu ko, ñoo ngi koy laajte gisuñu ko. Mu ne ma loolu nu mën a nekk, xaaral ma coupé woo ko. Moom tam après si la coupé noonu moom daal saa bu ñu ko woowee ñu daf ñuy wax ñu dégguñu. Après sama papa si lañ bi ñu insisté ba sonn, ma ne leen wax leen ko ko kon ci lañ woowee sama papa wax ko ko, mu daal di arrêté fi muy liggéeyee, daal di dem dak daal di dem gendarmerie Colobane.
Man bi ma yeggee Dakar, xam nga rond point Zac Mbao Sédima, soo wàccee péage bi Sédima bi si rond point bi foofu laa wàcc Lisa. Donc bi ñu ñëwee ba koy waaj, bi ma ñëwee bay jubbu gisee fi ñu may fayee, boo xam ne boo fay rek da ngay wàcc, nee naa ko wool grand bi kii ma xam ne nii moom moo may fay, comme arrivé pay la ñu waxante woon. Moom mu jël téléphone am woo ko ne ma nee na mu ngi si rond point bi fi nga may wàcc. Ma ne ko amul problème. Bi ñu ñëwee ba tax itam ma ne ko ah anamu moom mu woowaat ko, moom Modou Yaat moom moo wuyu téléphone daal di ne Lisa non dama génn, mais instant yi am na benn kenkaari bu nekk foofu noonu, boole naa leen ak moom, boo demee mu fay la. Ma daal di sigi séentu daal di seen kenkaari bi, ma jël téléphone bi jéggi tali bi dem jox ko borom kenkaari bi, ne ko grand na nga def, mu ne maay fi, ne ko ça va, ma ne ko am na grand bu lay woo fii de. Borom kenkaari bi jël téléphone bi wuyu, bi mu wuyoo téléphone non man xamoon naa turam mais fàtte naa ko, mais si bu ma gisee dinaa xamee parce que biñ ko papa Lisa bi ñu xoolee ba sa biir sax moom papa Lisa xam na borom kenkaari bu baax parce que secteur bii lañ dëkk ñoom aussi. Waaw côté bii la dëkkee, papa Lisa xam na borom kenkaari bi waaw. Non moom dafa wàcc, bi mu wàccee taxaw man dama wàcc ne ko ana kii fay, moom mu daal di ne xaaral ma woo ko. Bi mu wooyee Modou Yaat, Modou Yaat daal di ne dama génn mais boole naa leen nag benn kenkaayri foofu noonu, ma séentu seen kenkaayri, ma ne ko est-ce que du kee, mu ne ma sûrement. Ma jël téléphone Lisa jéggi télé bi nuyu grand bi borom kenkaayri bi, jël téléphone bi jox ko. Bu mu waxee ak moom maa ngi dégg mu ne ko ah Modou na nga def ça va yaa ngi si jàmm. Modou ne ko joxal ma chauffeur boobu noonu 20 000 francs, moom mu yëkkati 20 000 francs jox ma, delloo ma téléphone Lisa, ma jéggi télé bi ñëw fekkaat Lisa fi mu taxaw ne ko am waxal ak moom coupé wul de. Lisa continué wax ak moom avant may départ ci la borom kenkaayri bi jéggiwaat tali bi ñëw fekk ma fi ma taxaw ne ma ana xale bu jigéen bi ngay nii, ma ne ko mu ngi nii. Mu yëkkati benn caabi, maa ngi gis caabi bi, caabi couleur bi comme boppu robinet, couleur bi ni mu mel, matière bi noonu la mel xanjar. Mu yëkkati jox ko ne ko Modou nee na nga dem xaar ko kër ga. Man si laa sal taali sama oto daal di dem. Ci laa géej a gisee Lisa ba suñu joo.
Lañ demee def seen recherche, ñu gis ne moom jëkkër gi la mu waxal téléphone ak sama yaay. Ñu woo sama yaay, sama yaay ne ko man woo naa ko si guddi mais caabi laa ko doon laaj. Ñu woo Modou, Modou mu ne moom ñëwoon na si këram mais dépasse doomam la ko doon jox, après fanaanu dafa ñibbiwaat. Moom wax na deux wax yu nekkul parce que man dama kaa woo mu ne ma Lisa gëj naa koo dégg ça fait longtemps. Ñu waa gendarmerie woo ko mu ne man Lisa ñëwoon na fi mais xaasu doomam la doon jël ñibbi, dafa ñibbiwaat fanaanut. Loolu yenuwul maanaa.
Dernier souvenir nga am Lisa, souvenir yoo xam te ne partagé nga ko.
Lisa dimanche boobu noonu man ak moom ñoo yendu, ñu fóotundoo ba pare ñuy weer, xam dañoo yebante woon man ak moom, mu ne ko baal bëgg lu yem fóot mi yëpp maa ko fóot, fóotuloo dara. Après ñu nekk si néeg bi man ak moom nii ñuy kaf di ree, mu naan ma jàngi réew maa bu ñëwee ñetti yére laa bëgg a ñawlu, awa moo may léttu lii laa bëgg a léttu lii. Mu naan ko yow ni nga bëggee programme neexoo ma dara, yow jàngi ñëwagul ba pare nga nekk fi jàpp jàngi di ko préparé di ko préparé nii. Mu ne ma suñu waa classe ñëpp dañu ñëw dañoo otees noonu, maak moom ñu nekk fa di kaf di reetaan. Mu naa ma waxal sama yaay sama xaalis bi ne na ma ko envoyé su ñëwee dafa am lu ma war a préparé pour jàngi, mais surprise laa koy def, duma ko wax kenn, damay bàyyi ba jour boobu noonu man ak suñu waa classe ñuy wax di ree. Lisa man ak moom avant boobu noonu sax si samedi bi ci guddi gi man Lisa mbenn loo sama néeg jabaru mag bi lañ nekk di déglu mooy ngonal waa Touba Toul, ñu tëju sa néeg ba di fekk di ree parce que ñun dañoo ñàkk fayda, dañuy toog di kaf di ree di fekk di def yépp.
Gis nga Modou Yaat mu ngi Colobane di def ay activité am, mu ngi jaay, mu ngi jënd, mu ngi liggéey, mu ngi daram taxawul. Ñun suñu rak 3 ans ba jusqu'à présent mënuñu ko teg bët. Te képp ku la wax si àdduna ne la Modou Yade xamul fu Lisa Tine nekk, ay caaxaan la lay wax. Modou Yade bu justice defoon liggéeyam jàpp ko arrêté ay activité am, man am naa yaakaar ne Lisa dina feeñ. Parce que reconnaître na ne moom Modou Yade reconnaître na ne Lisa ñëwoon na ci moom, il paraît ni ma ko déggee reconnaître na ne ñëwoon na ci moom, mais daf ko jox xaalis mu demaat ci jour boobu. Bien sûr boo demee man premièrement bi jaar naa dem naa gendarmerie Colobane parce que bi ma demee ñoom dañ ma woo téléphone.
Biñ ma woowee téléphone, effectivement laaj ma: "Yow yaa yóbboon Lisa Dakar?" Ma leen: "Bien sûr." Boobu tegante mu ak ñoom bët. Ñu ne ma: "Foo nekk?" Man leen: "Actuellement man maay village." Ñu ne ma: "Ndax di nga ñëw Dakar tey?" Man leen: "Bu neexee suñu borom, tey dinaa ñëw Dakar." Si laa yebaat sama oto ba mu fees, ma dem Dakar. Papa Lisa bi ñu may woo téléphone, moom mu ngi foofu. Man maa da gendarme bi ne ma: "Boo ñëwee na nga ñëw ba si ñoom, ñoom ñu ngi lay xaar fii." Man leen: "Waaw." Bi ma ñëwee, maa ngi eggi ay Dakar jour boobu ay 21 heures yooyu. Ma dem ba si papa Lisa fi ñu nekk Colobane ak magam ak yëpp, ñu laaj ma, ma expliqué leen lépp ñu mu demee. Ñoom ñu woote waat gendarmerie. Waa ji ne leen: "Donc jox leen ma chauffeur bi téléphone." Biñ ma ko joxee téléphone, mu laaj ma, ma expliqué ko fee yëpp nu mu demee. Mu ne ma: "Nang leen boo xëyee, nang leen yóbbu si kenkaari bi nga xamante ne nii kooku moo la fayoon." Ma ne ko: "Man oto jàmbur laa yor nag, damay liggéey, parce que actuellement oto bi dañ ma si laaj ay versement pour ma fanaan Dakar it du ma arrangé." Mu ne ma: "Non, yoon moo la ko wax." Ma ne ko: "D'accord, yoon moo ma ko wax, mais jotuma convocation, woowuñu ma ne ma kaay, defuñu ma mandat d'arrêt, woowuñu ma, defuñu ma dara. Par téléphone rek lañ ma woo ne ma gendarme la." Parce que moment yooyu noonu su ma neexoon ma ne: "Ah, man xaw ma kii ndax gendarme la wala déet," parce que par téléphone rek la. Ma obligé, parce que Lisa jaral nañu ko, ma obligé fanaan Dakar jour boobu. Bi ñu xëyee, ma jël papaam yóbbu ko ba ci ak ay magam, yóbbu leen ba si borom kinkaari bi ma fay, ne leen: "Kii moo ma fay." Bi ma demee ba ci foofu noonu, man ak Ibrahima rakku papaam la, ñoo wàcc ñun ñaar oto bi dem ba si kenkaari bi. Biñ demee, ma wax waa ji: "Grand, na nga def?" Mu ne ma: "Ça va." Ma ne ko: "Dimanche heure tel ñëw naa fii ànd ak benn xale bu jigéen, arrivé payé la defoon. Modou Yade woote ci téléphone xale bu jigéen bi, ma paas la ko, nga yel 20 000 francs fay ma." Ma daal di dem. Waa ji ne ma: "Non, du fii." Non, moom dafa bañ loolu, borom kenkaari bi dafa bañ. Bi mu bañee noonu, ma ne ko: "Ibrahima, comme bi ñu ñëw fii waxoon nañ ne bu ngeen demee, bu d'accord woo leen ma, bu d'accordul woo leen ma, nañ woo ki ñuy yebal fii." Ñu woote waat, Ibrahima woote waat gendarmerie ne waa ji d'accordul. Donc mu daal di ñu dem leen brigade Keur Massar. Ma taala oto bi, ñu dem gendarmerie Keur Massar. Bi ñu demee, fekk ñu fa commandant bi, adjoint bi lañ fa fekk. Mu laaj ñu fee yëpp, ñu expliqué ni mu demee. Mu laaj ñu ban secteur la, ñu wax ko secteur bu mu nekk. Mu ne: "Donc kon da ngeen di dem police su Jaxaay, parce que foofu du suñu liggéey ñun. Secteur kon ku ne dafa am secteur booy yem." Ma taal oto bi dem police Jaxaay. Biñ demee tak ki monté garde laaj ñu lan mooy seen problème, ñu expliqué. Mu woo commissaire bi ci biir. Commissaire bi automatiquement rek def ne: "Teel leen ma chauffeur bi." Côté boobu dama koy d'accord, parce que comme man si man la jaaree, ma jël ko yóbbu ko Dakar te xamaguñu nan la demee, mën nañ yaakaar ne complice laa ci affaire bi. Man dama d'accord, commissaire bi téye ma foofu, ma dugg ci biir toog. Waaw, ñu téye ma. Biñ ma téye comme non, comme dañ ma téye noonu, boobu commissaire bi si biir dafa am ñoo xamante ne ñu ngi dugg si biir, muy jël par kenn par ñaar quoi. Boo mu woote waat si biti ne: "Indi leen ma chauffeur bi." Bi ma wooyee, ma ñëw, mu toog, ma toog. Commissaire bi laaj ma, ma ne ko: "Man kii Modou Yade woowu ma téléphone, sama téléphone ci téléphone xale bu jigéen bi la woote, fekk ma biir garage may yeb. Xale bu jigéen bi wuyu téléphone bu pare ñëw imposé ma dama lay loué, jël téléphone bi passe ma ko, ma wax ak ki may fay Modou Yade. Bi ñu waxaalee ba d'accord ci 20 000 francs, ma jël ko indi ko Dakar. Mais man waa ji ba tey jii nii, Modou Yade bu nu tase woon nii nii, du ma ne la kii ba fii may ak yow nii nii nii. Su ma suñ tase woon, dégg naa ñu ne mu ngi Colobane, woon nañ ma ay magasin, mais ba tey jii nii mënu ma leen ne kii exactement mooy Modou Yade. Tey jii bu ñu woon fii nii ci marché bi tey, du ma leen la kii la." Dégg nga, ma ne ko commissaire bi laaj ma, ma expliqué ko yooyu yëpp ni ma def ba indi ko foofu, mais man Modou Yade mosuma ko gis. Après ci la ma imposé ne ma: "Yow bi ngay ñëw fii, Lisa meloon na ni ku triste affaire yooyu." Ma ne ko: "Non, Lisa dafa jëloon décision ñëw demaat, parce que imposé naa ko grand bi sax pour aller retour, ndax comme damay liggéey, aller retour bi moo doon gën a arrangé ci aller kese. Maa ngi doon imposé pour defal ko aller retour. Mais moom Modou Yade, il m'a dit, daf ma wax ne carrément: "Booy, yow xamoo ma." Ma taal sama oto indiwaat Lisa ci guddi gi, dara ci man. Ma ne ko: "Yow li ngay jëlee sa oto dawal ko bu tubaatul delluwaat Dakar, gasoil boobu noonu, man benn retour rek la may def. Loolu est-ce que am na sens? Doo ma fay lu toll noonu, ma indi ko, ma indiwaat ko?" Mu ne: "Non, du ma def loolu, garaawul, indil ma ko rek, yow aller laa la sant." Kon donc am na lu mu préparé woon pour def aller kese, parce que bu fekkonte ne nar na ak njub, aller retour bi moo gën a moyen frais ci moom. C'est vrai, c'est vrai ou non? Aller retour bi moo gën a moyen frais ci moom, parce que kii la indil xale bi nga fay ko aller, mu pare nga nar ko indiwaat Bawol, ñibbiwaat ak sa oto. Or que benn aller retour lay nekk, bu doon man la jël kese. Kon dafa préparé woon affaire bi avant. Kon Modou Yade, ku leen ne teewlu xale bu jigéen bi def lee day wax ay caaxaan. Xam na fu mu nekk, xam na fu mu nekk. Ñun nag affaire bi metti nañu.
Metti nañ ba sa kanamu Yàlla. Kon ñu ngi ñaan lillaay rasuuli, ñun waxuñu ay juge, waxuñu kii. Le président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, la ñuy interpeller directement pour mu wax ñu xale bi jigéen bi, suñu rak yi, suñu sœur bi, ñu wax ñu fan la nekk ci Sénégal, fan la nekk ci àdduna bi, ñu gis ko wala ñu xam ci yan condition la nekk. Parce que jusqu'à présent boobu ba léegi 3 ans, 2019 ba tey, le 14 avril 2019 ba tey jii nii, mënuñu xam Lisa fan la nekk. Metti nañu, metti nañu, metti nañu. Ñu ngi ñaan justice mu def liggéeyam, ñu xam suñu rak fan la nekk ci Sénégal.